Xibaar yi bokk na ci ponk yi ñu nar a yaatal. Ousmane Sonko mi jàkkaarloog taskatu xabaar yi, ab kàddu yu mu yëkki di leeral lan moo waral dimanche bële mu ne du xaatim charte de non violence bi. Moom mi jiite Pastef jàpp ni président Macky Sall moo jiite régime bi ëpp fitna ci taarix bu Sénégal. Moom coalition bi mu bokk, Yewwi Askan Wi, dina dalal tey ji ci ngoon sax Cadre unitaire de l'islam mi taxawal charte boobule ak plateforme Jàmmi Réew Mi. Ñu fas yéene waxtaan ci texte boobule ñu taxawal ngir fexe ba élection yi am lépp ci jàmm. Beneen ponk, Kabiri Mbodj di PDG bu Wari, ñu teg ko daan 2 atu kaso ak 6 weer yu muy tëdd ngir di ko toppee biens sociaux, abus de biens sociaux. Loolee ginnaaw ay kalaame yu tukkee ci ay actionnaire woon yu nekkoon ca Wari, mu nar leen a jox it 5 milliards ci sunuy koppar. Terewul nag avocat wu associé yooyu leen nee nañu dañuy interjeter appel. Mbiruma Fatima Dione, Miss Sénégal 2020, mi ne dañu ko sàkku ba mu jëlee ci ëmb, am na ay soxna yu dem ab mbooloo bu takku ca palais de justice ngir kalaame yoon. Ka ñuy kalaame di Aminata Badiane, présidente comité Miss Sénégal. Bokk na ca lañ koy toppee wala lañ koy sikkal mooy apologie du viol, maanaam mel ni luy daganal sàkku fii ci réew mi. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi dinañ ànd ak Cheikh Tidiane Diaw ci wàllum tàggat yaram. Bokk na li muy waxtaanee tey jile Ligue des champions ak jongante bu am solo bi ñuy xaar tey jile ci ngoon, diggante Manchester United lay doon ak Paris Saint-Germain. Mu mel ni Idrissa Gana Gueye daanaka benn match képp moom moo ko tere mu dem ci final bi. Di jégalu ci ponk yooyu. Kon Manchester City moom mooy dajeek PSG ci ngoon. Xibaar yi dañ koy dooree ak liñ ko doon waxee sànq, Ousmane Sonko jiite Pastef mi ngi amal jàkkaarloog taskatu xabaar yi di leeral lan moo waral mu ne charte de non violence bi du ko xaatim. Moom di député yi itam nekk candidat ca mairie bu Ziguinchor, dellu si war na bu yaa sax ci nee na nguur gi fi nekk ak ni muy salfaañe wàllum démocratie ci réew mi. Mu gisit ni président Macky Sall moo jiite régime bi ëpp fitna ci taarixu Sénégal. Muy ñaawlu it tekki tekkaaral mu ne bi mu nemmeeku ci justice. Cheikh Diop moo ñu teewal foofule. Cheikh Diop, ginnaaw ba ñu la nuyoo, nga tënkaatal ñu tuuti rek la fa xew, ñu dellu si waat.
Maa ngi leen fay naatan duy mbokk téléspectateur bi Télévision Futurs Médias. Jamono yi may wax ak yéen, ñu ngi fii ci siège bu Pastef. Njiit li moom Ousmane Sonko mi ngi janoo ak way taskatu xibaar yi jamono yi tembe. Àdduna ci ay ponk yu bari, ba ci gën a fës bokk na ci li nga xam ne moom moo jur débat national, mu di charte non violence bi nga xam ne nag moom Ousmane Sonko waxoon na ne du ko xaatim benn yoon. Ni ki tey la gën a dëggal boppam. La mu xam le moom moo di lu ni mel du ko mës a xaatim, ndax xamul ëllëg lan lay jur. Ëllëg itam njiit bu réew bu Sénégal moom président Macky Sall xamul nan lay doxalee fii ci réew mi. Li mu xamle ba tey bokk na ci rek gouvernement bu Sénégal moom moo njëkk a door li nga xam ne moom moo di violence ci réew mi. Naka noonu itam waxaat na ba li nga xam ne moom moo di Conseil supérieur de la magistrature, Macky Sall woolu bi nga xam ne nag woolu noonu na ko yenn ci ay magistrat ca palais gi rek daal di leen di tabb. Moom Ousmane Sonko li mu xam ne bokk na rek xamoon na mbir yi nan lay tëree, ñi nga xam ne itam samp nañ leen ca bopp ba. Moom Ousmane Sonko waxoon na ko ci li nga xam ne nag moom moo di réseaux sociaux yi. Li mu xam ne moom moo di ca la mu newoon démb ak barki démb, amul lenn loo xamante ni rek dina ko ci mën a jële. Ni ki tey naata mu mel ni nag li moo fi gën a fës wala boog li moo fi rusandi ci ay xibaar file ñu yéegaat ci kaw daal di leen di jukkit yeneen i information yoo xamante ni day bàyyeekoo ci njiit bu Pastef moom Ousmane Sonko.
Incha Allah, Cheikh Diop, sant ko gërëm ko, dina dellu si ci ni mu gën a yaatoo ci conférence de presse bu Ousmane Sonko boobule. Moom Ousmane Sonko, xam ngeen ne dafa bokk ci ab coalition mu di Yewwi Askan Wi. Yewwi Askan Wi tey jëlee ci ngoon dina dalal Cadre unitaire de l'islam au Sénégal mi taxawal charte de non violence boobule, ànd ci ak plateforme Jàmmi Réew Mi. Ñu fas yéene waxtaanee ci charte boobule lan lañ ci namm, muy bokk na ci fexe ba élection yi am ci ak dal. Am na it yeneen daje yu ñaari mbootaay yooyu fas yéene amal ak yeneen parti politique, coalition, waaye itam ay organisation syndicale wala sax organisation patronale.
Ñu desandi ci wàllum élection yooyu ñu fas yéene amal ci atum 2022. Aliou Sow nekkoon ministre collectivité territoriale, moom nag di woote ñu bañ a amal benn parparloo ci candidat yi, rawatina ab bataaxal bu mu jagleel wala boog mu di kàddu yu mu jagleel autorité administrative yi. Moom mi jiite MPD liggéey foofu nag ca nangal ma ba mu demoon, mu ngay woo ñi di askan wi ñoom tamit fitna ñu bañ cee dugg, rawatina ci jamono ji ñu toll. Dañ koy déglu ci micro Babacar Diouf. Amul son.
Nekkal, c'est pas parce que nit dafa yor état que day utiliser état bi contre les citoyens en démocratie. Élection lañ jëm, tous les citoyens ñoo yem devant les services de l'état, ñoo ci war a yem. Et pourtant le vrai débat bu ñu waroon posé tey mooy ndax kenn war na nangu tey jii ñuy dem élection, candidat yëpp joxe ndoo même chose. Benno Bokk Yaakaar li muy rëy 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 la mu joxe caution, mu ñoom ngeen joxe caution même montant bi, donc da ngeen war a même droit. Est-ce que yoon la tey ministres yi jël oto ministres yi, essence ministres yi, garde corps ministres yi, moyen ministères yi, dem di ko campagne pour nekk maire, ñeneen ñi jël seen alal ak seen poche di ko campagne ñoom? Dëgg la, di ngeen ma wax ne ñun démb defoon nañ ko ak barki démb, dëgg la, defoon nañ ko ñun, mais defoon ko folleku nañ. Kon ki falu kay da ngay def lu gën la nekkoon. Bu nekkee li fi nekkoon ngay defaat, kon jarta changer kenn. Kon c'est ça la vérité. Aboon na fi, dëgg la, mais warta am, dafa war a jógee ko. Loolu mooy égalité des candidats. Beneen bi mooy est-ce que war nañu continuer tey di bàyyi ji administration bi gars yi di wax bu leen nangu mukk laa dina xuloog ñoom wala xeex ak ñoom? Ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Luñ jaxasoog jaxasoog ñi yor nguur gi, bi nguur gi daanoo, buñ ko jëloon suba dañuy ànd ak ñun liggéey ak ñun. Bu leen nangu, bàyyi leen ñeneen ñi, wax leen ak ñoom.
Kabirou Mbodj ñu teg ko daan 2 atu kaso, bokk na ci 6 weer yoo xamante ni daf koy tëdd. Liñ koy toppee mooy abus de biens sociaux. Mu nara it fay 5 milliards ci sunuy koppar ñi nekkoon ay actionnaires yu société bi di Wari. Avocat yu actionnaire yooyu nag, yëf yi daanaka dalul seen xel wala bokk yëf yi neexu leen ba dañoo fas yéene dem kalaamewaat yoon, muy interjeté appel. Lan moo waral ba président directeur général bu groupe Wari ñu topp ko ci wàllum yoon? Leeral gi dañ ci ànd ak Thioro Mbar Ndiaye. Bu nekkee élément bi noppi na, noppeegul, kon Thioro Mbar ci yeneen jotaayu xibaar lay doon. Waaye jàpp leen ni ñaari avocat yu ñaari pàcc yooyu, muy bu Kabirou Mbodj wala boog muy ay ancien associé, ñoom di ngeen leen dégg ci yeneen jotaayu xibaar. Ci wàllu yoon la ñuy desandi ba léegi ak mbiru Fatima Dione, Miss Sénégal 2020 bi ne dañ koo sàkku ba mu jëlee ci ëmb, ak Aminata Badiane, présidente comité Miss Sénégal biñ ciy tudd ay soxna. Tey jile xëy nañu dem ca palais de justice ngir kalaame yoon. Ñoom nag, présidente bi ci boppam di Aminata Badiane, moom la ñuy porter plainte. Bokk na ci liñ koy sikkal, nee nañu dafa mel ni dafa ànd ak viol fii ci réew mi, mu nekk lu ñuy naqarlu ñoom ñooñu leen. Ñu jàll ci beneen ponk ci xibaar yi, ci wàllum wér-gi-yaram, dem fële ca Kaolack ak poste de santé yu Sam ak Cofaak. Ñoom nag amuñu ambulance. Poste de santé bu Sam ak Cofaak, ñoom ñaar ñëpp, askan wi tax na ay jafe-jafe la ñuy am ngir yóbbu seeni malade. Infirmier yi ñoom it di ko naqarlu bu baax a baax. Ay taxi la ñuy faral di jël yenn saay bu ñu bëggee yóbbu seeni malade. Ñu ngi ñuy xamal ni élément boobu it noppiwul, di ci jéggalu, dañuy jàll rek ci beneen. Thierno Fall ca diwaanu Louga, moom nag def ab gëstu bu am solo ci benn maladie tropicale négligée, ñu ngi koy duppee filariose lymphatique, bi nga xam ne yenn saa yi dafay jàpp say cër di ko yokk, moo xam tànk la wala feneen. Ministère de la santé amal foofu ca région bu Louga benn camp de chirurgie ngir ñuy opérer ñi nga xam ne yenn saa yi seeni cër yi dafay yokk, lu ci mel ni wàllum xuuxaan. Loolee nag nekk lu lëjël lool yenn ci askan wi nekk foofu le. Thierno Fall la ñuy dem ca Louga fekk ji ko fa.
Jàngoroy xuuxaan ak tànku ñay ñi ngi bàyyeekoo ci li nasaraan di duppee maladie tropicale négligée. Bi ñu jëkk a tudd moom, bari na ay borom kër yu nga xamee ni si ñu ngi koy sooxaale ndax rus ko wone.
Boo xoolee sax, yàq na sëy yu bare. Leneen li aussi dañu dund à part, ndax loolu boo ko amee xuuxaan nga xam ne am na fu muy toll, boo nekkoon nga am sa liggéey mënutoo ko defati. Ah, lu lay mooy champ rek mooy mbokk yi, jabar yi, doom yi mun na jàppale.
Région bu Louga bokk ci gox yi nga xamee ni ministère de la santé tànn na leen ngir amal fa ab camp de chirurgie jagleel ko jàngoro ju ni mel.
Parce que soo xoolee, am na ci ñoo xam ne peut-être seen loxo jotul seen ginnaaw, la ca gën a bari dañuy dem toogaat ci kër ga di ko làq, duñ ko wone. Moo tax tey ministère de la santé bi mu demee ba gis ne loolu law na ci biir Sénégal, ñu wuti partenaire bi ñu naan Inde Fund ñëw jàppale leen Pour que ñu mën a jël en charge ñooñu nga xam ne ñu ngi leen doon recenser, mais ñu ngi leen doon à chaque fois identifier su campagne yi jàllee, mais aussi ci consultation yi.
Lu toll ci 9 doomu aadama daal di nañ leen di opérer ci camp bi nga xamee ni si amal nañ ko ci diirub 2 fan, waaye nag lii di paj mi moom dañ koy wéyal ci diiwaan gi.
Feebar bu garaaw mooy mu nga xam ne amul pexe, mais bii am na pexe. Kon maa ngi ñaan ñëpp nga xam ne am nañu xuuxaan boobu ak nañu ñëw jokkoo ak seen infirmier, jokkoo ak seen médecin yi, ñoom daañu mën waxante ak waa région médicale de Louga, ñu jëlee en charge.
Fii ci région bu Louga nag, juróomi district tànn nañ leen, fas yéene fa amal campagne bu ñeel xeex filariose lymphatique bi nga xamee ni rek buñ ko fajul mën naa jur lii di xuuxaan wala tànku ñay. District yooyu nag mooy Sàkkal, Kokki, Linguère, Kër Momar Sarr ak Louga.
Lu ëpp 1000 ci ay techniciens supérieurs en santé publique, ñoom dañuy xaar ba léegi fonction publique jël leen, ginnaaw benn atelier, benn ndaje mu yaa buñ doon amal waxtaan ci seen i activité. Ab syndicat boobule te amal na ab jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir fàttali seen i jafe-jafe. Secrétaire général bu syndicat bi ëmb technicien supérieur en santé yi, ñoom di Farba Ibrahima Ndiaye, am na ay kàddu yu mu dénk Oumar Ndiaye, ñu déglu ko.
Jafe-jafe bi mooy d'abord métti métti la boo xam ni maanaam injustice bu kenn xamul noo koy qualifier. Erreur la, xaw ma manquement, xaw ma nu ko état bi defee woon, waaye ki nga xam ne nii dafa nekk infirmier, ñu ne ko da ngay def au minimum 4 ans de service, boo paree nga def concours, ñu tànn ci ñu ndaw, envoyé leen ñu defi encore spécialisation ci domaine yu bëri, juróom-ñetti domaine, ñu génn, nga bàyyi leen hiérarchie B2. Ñi nga xam ni fañ jógee ñoom B1 fañ jógee, ñu jël ñoo ñu yóbbu leen B1. Mu nekk injustice bu doy waar, nekk loo xam ne nii vraiment metti na trop. Bi ñu ko waxee nag, expliquer ko état bi ba ñu d'accord ci, ba léegi génne nañ benn décret boo xam ni pour régler injustice boobu la, maanaam yóbbu leen ñoom hiérarchie A2 ba pare. Et avant loolu nag ñu def benn formation complémentaire boo xam ne nii mooy tax ñu répondre en tout cas à ce stade.
Jëwriñ bi ñu dénk xëy mi ak formation professionnelle daje na ak syndicat jàngalekat yi nekk ci ministère am boobule. Syndicaliste yi ci taabalu Dame Diop nag teg nañ ci yenn ci seen i jafe-jafe wala seen i ñaxtu, lu ci mel ni yéexte yi ñu nemmeeku yenn saay ci seen i dossier. Moom ministre bi joxe na kàddoom ne dina def kéem kàttan ba indi ci ay saafara, ànd ci ak yeneen ministère yi mu soxal. Dañ koy déglu moom ministre Dame Diop ci micro Ahmadou Bamba Samb ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu daje ci donc tey pour xool ko mu daanaka mu nekkoon ci quelques points. Bi ci njëkk mooy wàllu formation jàngalekat yi, ñu leen di tàggatee pour yokk seen xam-xam. Ñu wax syndicat yi tey fi ñu ci toll, nga xam ni def nañ ci ay jéego yu am solo. Naam des na, am na ay jàngalekat yoo xam ni amaguñ seen formation diplômante. Loolu nag li ko waral, expliquer nañ leen ko, parce que am na ci ñoo xam ni xëy na dañu am amuñu diplôme académique yi nga xam ni moom la ñuy laaj pour mën a def formation professionnelle. Am na ci ñoo xam ni ay la yéwén aussi amaguñ dispositif yu ngeen leen war a jël. Mais li ci ëpp ci ñoom tey, DRH wane na ne daanaka tey 100 boo jël 72 am nañ seen formation diplômante. Donc ñu waxtaan ci ak syndicat yi, wax leen ci nan lañ ci nam ma def pour que daanaka 100 ak 600 yi des, naka nañ leen di tàggatee pour ñu mën a am seen diplôme. Beneen point bu ñu waxtaanee mooy wàllu yéex gi nga xam ni carrière enseignant yi mi ngi koy yéex ci li ñu ko tuddee lenteur administrative. Ñu wax leen, wan leen aussi preuve à l'appui que dossier yi nga xam ni ministère bi yëpp jot na ko, jàllale ko ministère yi nga xam ni ñoo ko war a saytu.
Beneen syndicat bi la yoon ci dem beeg dikk bi la ñuy yëngatu ci suuf si, ñoom taxaw nañu temb ngir lijjanti seen i jafe-jafe ginnaaw benn tournée nationale bu ñuy amal. Ñoom nee nañu, waxoon nañ ko sax barki démb, fas yéene nañoo banque seen i yoxo, dootuñu dawal oto benn fan ak 2 fan ci weeru décembre, te boon moyul ñu dolliwaat loole ngir naqarlu jafe-jafe yi ñuy dund, lu ci mel ni concurrence bi leen société ñu ne Sénégal Dem Dikk di def wala yeneen ci ay woto ak yokkute bi ñu nemmeeku ci këyit yi ñuy soxla ngir seeni woto yooyu. Diallo Niang la ñuy déglu, moom mi ngi yëkkati kàddu yooyu le fële ca diwaanu Touba Mbacké ci micro Pape Balla Gueye ak Talla Somb.
Moom it dinañ ànd ak moom ci yeneen jotaayu xibaar. Di jéggalu, dañuy dellu si fii ci Ndakaaru, rawatina fële ca Diamniadio ak songute wala boog song ba ñu songoon Cité des travailleurs bu port autonome. Ña fa dëkk di ko ñaawlu. Ñi ñuy joxoñ baaram tuuma nag mooy askan wi yeewoo fële ca Dougar, ndax dañoo gis ni coowal suuf bi amoon diggante société bi di Peacock te tabax villa yooyu ak askan wi moo leen jural lu ni mel. Directeur port autonome ma fa demoon di leen xool nu ñu toogee ginnaaw loolu ñu dund, mi ngi leen di ñaan ñu ànd ak dal. Société immobilière bi di Peacock moom joxe na kàddoom, nee na dina def kéem kàttanam it ba kaaraange bi gën a ñoŋ foofu. Les reportage Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Vitre yu ñu toj, ay oto ñu daal leen di yàq, ñii ñu daal leen di tëkku. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo dëkk ci cité du port phase 2 te nekk ci Diamniadio nëbbuñu benn yoon seen njàqare.
Toj salle bi, yàq télé bi, tablette bi, table bi, bàyyiwul dara. Dafa nekkoon en rage. Nga yoroon barre de fer ak mool naan ma: "Génn leen kër gi, génn leen kër gi, fii doo leen fi mës a am jàmm, génn leen kër gi." Ñun ñëpp ñu daw tëju ci cuisine bi. Ba mu défoncé buntu bi nag, la këdd armoire bi di yàqate.
Jëf ji nag li ko waral mooy coowal suuf. Pick-up bi nga xam ne mooy entreprise bi tabax dëkkuwaay yi nag di xamle ne dina yokk kaaraange gi.
Sécurité bi kay, avant ça presque kii gendarmerie defoon na, dañ fi def ay kii des brigades, 20 personnes, 10 personnes le jour, 20 personnes la nuit, et puis on paye, ñu ngi doon fay. Et puis kooku c'est normal parce que c'est un service de la gendarmerie, nous nous sommes des privés, c'est normal que ñu fay ko, y a pas de problème. Waaw, aujourd'hui tey encore prêt nañu encore bu ñu andilee encore ay nit, parce que def nañu ay demande, bu ñu andilee ay nit ñu aussi, ñun ñu sommes prêts, prêt nañu encore pour fayaat pour jàmm na ñooy.
Directeur bu port autonome bu Dakar ñëwoon nemeeku si ñi nga xam ne nag ñoo yàqule, di tàllal loxoom askanu Dougar.
Ngi ñaan képp kuy kilifa diine ci Dougar, ngay imam, di jàngalekatu l'islam, di jàngalekatu yoonu église, nga dugal ci sa loxo. Boo mënee jokkoo ak ñun, pare nañu wax ak yow. Ñun ci seen bopp dinañu leen seet si, xool nan la ñuy wax ak ñoom. Xam nañ ne lii fi ñëw xëy na pàcc bu ndaw la rek ci biir Dougar, moo tax du ñu bëgg généraliser. Xam nañ ne waa Dougar waa Sénégal lañ, te waa Sénégal li ñu xam ci waa Sénégal mooy ay nitu jàmm lañu.
Ci fàttali bi mooy ñeenti yoon nag ñi nga xam ne ñoo dëkk ci cité port di dund jëf yu ni mel.
Ngir gën a taxawu askan wi, gën a wattu seen kaaraange, ministère de l'Intérieur samp na ab commissariat de police bu bees fële ca Golf. Antoine Félix Diome nekk ministre de l'Intérieur, ginnaaw ba mu fa demee mi ngi xamle it ni dinañ fa amal ab cantonnement GMI, fexe ba foofu ca Géejawaay ngir gën a mën a taxaw askan wi. Dañ koy déglu ci micro Ndongoka.
Fii nga xamante ni fi la ñu taxaw tey, laata ñu fi nekk mu war a ubbi commissariat bi, amoon na beneen commissariat boo xamante ni moo fi nekkoon, muy premier commissariat arrondissement bi. Toxal biñ ko toxal dafa bokk ci benn programme boo xamante ni dañu gën a bëgg a yeesal jumtukaay yi nga xamante ni moom la police di liggéeyee, waaye gën a jege askan wi ngir mën leen a gën a jariñ ci seen kaaraange. Tekkiwul ni fële ñu nekkoon dañ koy gental. Commissariat la boo xamante ni dinañ ko transformer ci fan yii ñu ñëw, def fa benn cantonnement groupement mobile d'intervention. Kon GMI dina fa nekk fii, commissariat bi nga xamante ni wàllu sécurité publique moo leen tax a jóg ñu nekk fii. Kon ñu jàpp ni li amoon benn ci wàllu kaaraange fii ci Golf Sud dañ koy doubler mu nekk ñaar.
Sum ca département bu Foundiougne la nekk. Foofu le askan wi 2015 a ngi nii ba léegi li ñuy jooy mooy ñàkk am ndox bu doy wala sax jot ci ndox nekk na lu jafe-jafe. Babou Diakham nekkoon directeur office du bac, nekkaat candidat ci commune boobule, bëgg na def kéem kàttanam ngir fexe ba askan wi seen jafe-jafe boobule mu jeex. Bu ngeen di fàttaliku, ci 2014 sampoon na ndëndëm sax, waaye askan wi wóoluwuñ ko woon. Aminata Goudiaby ak Abdou Karim Bey.
Lii nag bokk na ci li nga xam ni moom moo waral engagement am. Babou Diakham mi nga xam ni moom moo fi nekkoon directeur de l'office du bac, moom nee na dafa bëgg nekk maire Soum ngir jafe-jafe yi nga xam ni moom la gox boobu am ci wàllu jot ndox mu sell dañ. Jafe-jafe yooyu dëkk boobu ñi ngi koy dund 6 at a ngi nii.
Problème bu jafe la parce que du waa Soum rek ñoo ko moom. Dëkk yi wër yëpp, bu ñu wër yëpp, ci problème boobu la ñu nekk. Yaakaar naa ne.
Solution nag war nañoo gaaw wut ko ci jafe-jafe bu ñu mel. Moom Babou Diakham moom moo wax lu ni.
Mel moom sax am na ay solution yu mu ci joxe.
Quand même des mesures immédiates, c'est de rendre l'eau des puits potable. Donc la solution définitive, c'est de brancher le lot, parce que c'est pas un problème qui est spécifique à Soum. C'est un problème global. Il faut que ces populations puissent être raccordées au réseau de la SDE. L'autre possibilité, il faut une technologie d'installer, faire en sorte que l'eau soit potable, donc, mais qu'on la prenne à partir de la mer.
Moom nag moom mooy tête de liste coalition Ànd Defar Sum. Bokk na ci itam ay mbébétam mooy changer ni ñuy yoree mairie bi foofee ca gox boobee nga xam mi ngi ci biir département bu Foundiougne.
Il faut que ñu soppi doxalin ci mairie bi. Mairie bi ñëpp la fi war a nekkal. Mairie bi dafa war a daw pour coono askan yi. Mais fas yéene nañu soobu.
Ci wàllu njàng mi ak itam paj mi, moom Babou Diakham ne bis bu ñu ko dénkee mairie bi dana ci indi ay coppite, def ci ay innovation.
Jërëjëf Aminata Goudiaby. Waxtu dalal Cheikh Tidiane Diaw jot na ci xibaaru tàggat yaram. Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Xibaaru tàggat yaram dañ koy doore ak Crépin Diatta mi nga xam ne wóorul mu bokk ci CAN 2021 ba ca Cameroun.
Voilà, très incertain Crépin Diatta, parce que jamono ji ñuy wax ak yéen dafa am gaañu gaañu, mais gaañu gaañu bi depuis àjjuma la ko am ci match championnat bu mujj bi nga xam ne AS Monaco mi ngi ko doon joué. Boobu ba léegi nag staff médical bi ñi ngi koy saytu, waaye ñoom daal dañoo njort ni genou gauche bi dafa am rupture des ligaments croisés, muy blessure boobu nga xam ne footballeur yëpp moom la ñuy daw, nga xam ni soo ko amee daanaka di nga toog ay 6 weer ba 7 weer doo football, ndaxte opération bi dafa xaw a doy waar. Fi mu nekk nii nag loolu la ñuy ragal ci moom, moo tax nag ña ngay wëyal examen yi, waaye loolu daal ñaanuñ ko Yàlla, waaye su confirmé Crépin Diatta daanaka saison am day jeex. Xam naa ni ñi ngi koy surveiller, ndaxte loolu intéressé na loolu équipe nationale bu Sénégal.
Ak ay jafe-jafe, Cheikh Tidiane Diaw, Idrissa Gana Gueye ak Abou Diallo, mu mel ni benn match képp moo leen tere qualification huitième de finale Ligue des champions.
Waaw, ci seen diggante ak Manchester City lay doon tey jii fële ca Etihad Stadium ca Angleterre. Manchester City nag moom moo jiitoogum, waaye Paris Saint-Germain benn poñ daal la soxla ngir qualifier ci huitième de finale yi, waaye dina def kéemtalaay kàttan ngir gagner, ndaxte dafa bëgg a jiitu ci poule bi. Idrissa Gana Gueye nag, ñuy fàttali match aller bi defoon na match bu rëy rëy ba moom sax moom moo njëkkoon dugal. Moom Idrissa Gana Gueye dinañu ko bàyyi xel, moom ak beneen doomu Sénégal bi nga tudd sànq, mooy Abou Diallo. Beneen doomu Sénégal boo xamee ne mi ngi en liste tey jii tamit di Sadio Mané. Ñoom nag qualifié nañu ba noppi ci huitième de finale yi, waaye club am bi di Liverpool dinañu dalal tey FC Porto.
Ñu dellu si waat fii Sénégal, wax ci Abdou Fati Alioune Badara Fati, nekk góol bu Casa Sports, mi nettali ni mu duggee ci sélection nationale bi.
Waaw, moom nag nee na bañ ko woowee sélectionné ko, gëmu ko woon, yëf yi bett ko lool lool. Ba mu fa demee nag jàng na lu bari ci ay magam yi di Edouard Mendy ak beneen góol Alfred Gomis. Moom nee na daal yaakaaram, bëgg-bëggam mooy bokk ci groupe bi nga xamee ni mooy teewal Sénégal fële ca Coupe d'Afrique des Nations ci Cameroun. Ñu teewlu ci reportage Mamadou Ndiaye ak Boubacar Diassi.
Convocation bu njëkk ci équipe nationale, moom Alioune Badara Fati musukaa gëm, dafa yaakaaroon ne sax yëf yi ay kaf la.
Bettoon na ma nag, parce que moment boobu noonu maa ngi doon nelaw. Dama ñëw, ñu ne ma defaral sa bagage, da ngay dem sélection. Ma ne ban sélection? A wala kii nu mu tudd si local? Ñu ne ma non, A. Ma ne ah, ñu ne ma waaw, mais gëw ma ko. Mais après dem ma xas ba yéeg si vol bi di dem laa soog a di xam ni maa ngi dem, laa ko soog a di gëm quoi.
Waaye mu dund ko dundin bu am solo, tax na tamit mu jàng bu baax a baax ci ñi ko jiitu ci équipe nationale bi.
Dem bi dama demoon pour jàng, nekkoon ci ginnaaw ñoom Mendy, Alfred, ay grand yu baax lañu nag. Waaw, dama demoon pour jàng nag, nekkoon seen ginnaaw, xool seen lu ñuy def. Après su ma ñëwee fii ma répété ko. Foofu moom neexoon na trop. Waaw, neexoon na, daje naa fa joueur yoo xamante ne ni haut niveau lañ nekk, amuñu benn problème. Waaw, dalal nañ ma si jàmm.
Ñëwaat ci biir tanière bi nag, lu muy bàyyi xel la moom ci boppam, mi ngi yaakaar wala am njort ne dina bokk ci ñuy fas yéene convoqué ngir ñu dem ci Coupe d'Afrique bi fas yéene am fële ca Cameroun.
Waaw, Coupe d'Afrique bi yaakaar naa ni gëm naa ko ni ah c'est possible, Yàlla su si àndee rek ma dem. Non, kontaan naa trop.
Waaye balaa boobu moom Alioune Badara Fati dina bàyyi xelam fii ci championnat bi doog a ubbi ak équipe am bii di Casa Sports ngir ñu fexe atteindre seen objectif ci saison bi.
Ñu jeexale ko ak gaynde yi nga xamee ni nag dañuy am problème dégg-dégg, maanaam les lions malentendants, ak seen staff technique. Démb ñu recevoir leen fële ca Palais ginnaaw ba ñu gagné Coupe d'Afrique des Nations fële ca Kenya. Ñu neexal leen nag, ku nekk ci ñoom jot 5 million, ci teewaayu suñu reporter Habib Faye ak Mardia.
Coupe d'Afrique la ñu jël ca diwaanu Kenya, yëkkati raay ak réew mi ca kaw. Équipe nationale bi ñu du dégg te it dañu wax ñoom ci seen boppam it sargal nañu leen.
J'ai décidé de vous décorer dans l'ordre.
Maa jël ndogal yëkkati leen ci ordre national du Lion, muy grade bi gën a rëy fii ci mim réew. Teg ci tamit jox leen ku ci nekk 5 million ci suñu koppar.
De l'encadrement.
La boole yemale muy équipe nationale yi, moom njiitum réew mi wax li ni mel, te itam bëggut benn yoon beddi di am ci diggante yi.
Et que le sport est également.
Sport moom li mu war a doon mooy luy jëriñ doomu aadama, waaye tamit gën ko war a mën a yokk. War na tax amit warta mën a am xàjj ak seen ci ñëpp nag la war a doon. Li la waraloon na moom njiitum réew mi mu gën a ñaax ñi nga xam ne ñoo di équipe A bi fas yéene jongante Coupe d'Afrique ca réewum Cameroun.
J'espère que vous allez.
Am nañ yaakaar ne di ngeen influencer seen mag yi di Lions yu fas yéene dem ca Cameroun jongante Coupe d'Afrique ngir ñu indil ñu coupe bi. Xam naa ni Matar mi ngi ñuy dégg ak gaynde yi, loolu moom yàgg nañu ko xaar.
Coupe d'Afrique des Nations.
Li ñu nekk première équipe africaine 36 mois, defe naa ne loolu wone na ne jot na te war nañu mën a jël li nga xamante ne mooy Coupe d'Afrique bi di ñëw.
220 million ci suñu koppar, loole ñoom la ñu jot, ñoom 44 membre ya nga xamante nit ñoo ànd ak équipe bi. Ndaw ñi ca weeru mars atum 2022 lañ fas yéene jongante Coupe du monde ca réewum Brésil.
Jërëjëf Habib Faye. Soxna Naata, lii moo fi gënoon a fës ci xibaar ci wàllu tàggat yaram.
Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, rendez-vous kon suba incha Allahu rabbi à partir de 6h30. Merci beaucoup. Dañuy dalal keneen, Mamadou Mohamed Ndiaye, ci li yëglekaay yi xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. 11 recours L'Observateur nee nañu moom la ministère de l'Intérieur becc ci taabali Cour suprême. Ubbil yéenekaay bi. Parti politique yi, coalition de parti, seen liste candidature yi ñu déposé woon am ca yooyu préfet yeeg sous préfet yi dañu leen rejeté woon. Ñu demoon joytu ju ko ci cour d'appel yi. Cour d'appel yi am yu bari yu mu ci validé waat. Préfet yeeg sous préfet yi ne duñu ko dégg. L'Observateur nee nañu coow loolee teere ji na ci Cour suprême. Ministère bi leen jaboote di ministère de l'Intérieur moo sant agent judiciaire de l'État bi mu yóbbu recours ya. Recours ya mi ngi soxal ñaari liste ci Ndakaaru, juróom-ñaari liste ca Ndar, benn ca Matam ak benn ca Ziguinchor. Li ministère intérieur bëgg moo di Cour suprême arbitré giitoo gi am ci diggante borom liste yooyee ak préfet yeeg sous préfet yi leen invalidé woon. Source waa nañu ñooñu Bougane Gueye Dany di waa Gëm sa bopp ca Ndar. Li tax ba cour d'appelub dëkk ba rejeté waat seenub liste moo di seen mandataire ba moo defu recours bi ci àpp bi ko yoon may. 3 fan la amoon ngir defub recours. Sud Quotidien nañu ak ni ñu gisee yëfi ni li muy wund moo di élection locale yi ñu jëm naruta sedd ci benn boor, ne 2 fan ñett ñu dégg ci réew mi fitna ba wax ju ñagas ci politique bi. Préfet yi, cour d'appel yi nekk ci ak bëjoo gu rëy. Sénat di Commission électorale nationale autonome bari ñu fare ci kujje politique yi ñu jàpp ne moo war a mujjee wax ci élection ndax seenu mandat jeex na ci démbi daaw yi. Vox Populi xëy ab jàngat bu mu jëmee ci anam yi ñuy fale nit ñi ci élection locale yi, mu di ak raw gàddu. Journal bi gis ci ndëgg sërëx di piège yu ci am, muy ci ki bëgg a falu di ci ki war a fale. Yéenekaay bi teg ci teg kaa bi di ci kaa ak i kàngam, mu di Moundiaye Cissé, ONG 3D bokk ci société civile gi, ak Ababacar Fall di expert électoral. Élection locale yi, enquête yéenekaay nee nañu ca mairie bu Ndakaaru, Abdoulaye Diouf Sarr mi waa Benno Bokk Yaakaar samp ak Barthélémy Dias mi candidat bu Yewwi Askan Wi, daanaka ñoom ñaar rekk la ñu ciy dégg, waaye am na keneen ku nekk ci seen kaw, mu di Doudou Wade, candidat bu coalition Wallu Sénégal. Ki jiite coalition Wallu Sénégal di Abdoulaye Wade, enquête mi ngi ñuy xamal ne ñoo ngi koy séntu ci réew mi fii ki fan ngir mu ñëw jàpp ci campagne yu jarbaatam bi di Doudou Wade. Ñoom waa Wallu Sénégal, seen tête de liste ba ca Ndar di Mayoro Faye moo nekk ci xët mu njëkku L'Info, nee na alternance la ñu soxla ca Ndar, te muy Mansour Faye ma fa nekk di Mary Teuw Niane ma fa bëgg a nekk ndii xëy ndax ñoom ñaar kiif kiif. Waa Ndar ñoo war a jóg jël seeni responsabilité, xamal leen carrément ne doy na sëkk. Changement la ñu bëgg, dañoo sonn ci waxi kese yi. Waxi mi Sénégal 2020, Ndeye Fatima Dione mi doon wax ne dañu ko violé ba ëmbal ko, L'Observateur nee nañu coow la far na mujj ci guerre de plainte. Aminata Badiane mi jiite comité d'organisation bu Miss Sénégal porté na plainte Mariama Kébé di Mamiko, porté plainte Kader Gadji, ba porté wale plainte ñeneen ngir ragub deram. Ci jamono jooje, yéenekaay bi di L'Observateur mi ngi ñuy wax ne am nay organisation féminine yu nekk ci réew mi yu jóg ñoom it ne dañuy plainte Aminata Badiane ak comité organisation Miss Sénégal, ba noppi taxaw ci wetu Mamiko.
Ngir jàppale ko. Enquête dina kay nañu moom kay mbir yi jamono ji mi ngi mel ne sabar gu tas. Amina Badiane ànd naa ki avocat ñu def seeni plainte, te moom ci jëmi boppam ay plainte nga koy yot. Source nañu moom li ko jaaxal ci wax ji moo di ndaw sii di Alberta Diatta newoon Miss Sénégal 2019, moom it aw turam ñoo ngi koy jaabaa jonge ci réew mi, di ko ŋawta ŋawtee ci wax ji, te ba léegi kenn déggul mu wax ci. Journaliste yu Source A nañu jéem nañoo jokkoo ak moom, waaye yëf yi antuwul. Muy moom di Fatima Dione mi waral mbaboor mi. Ñu booru ba ci journal Libération, xooli xibaar bu yéeme ba fa nekk, mu di mafia gu rëy gu am ci pièces détachées yu oto yi. Ay saay-saay ñooy sàcc oto jàmbur yi ci Ndakaar, yóbbu ko Sindia, dugal ko ci génn kër, tas ko, dépiécé ko, jaay ko. Benn waay bu ñu naan Okongo Clément Tony, ñu gën koo xam ci Tony, dib jaaykatu pièces détachées bu siiw lool ca défoncé, moom la ñu ko daan jaay. Journal bi nañu ci ñi séq mafia bi, jàpp nañu ci ñoom juróom-ñett ci diggante Ndakaaru, Malicounda ak Sindia. Ca Yëmbal Nord, Les Échos mi ngi ñu fay wax benn waay bu fa doon tëddee ay doomam yu jigéen ngir am pouvoir. Ci benn secte bu nekk Nigéria ci la dugg, ñoo ko sant ngir mu violer ay doomi boppam yu jigéen ngir mën a am pouvoir. Lu ko may doom yi dañuy dee.
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant ko, gërëm ko, ak yéen ñi àndoon ak ñun depuis 13h. Dañ leen di bàyyi ngeen wëy ak Pape Cheikh ci Midi Plus. Rédaction bi di leen dig daje à partir de 19h30 incha Allah pour journal bi 19h, soir d'info, Pape Cheikh.
Mu ngoog, ñu ngi lay gërëm bu baax, soxna Naata. Wax nga ko léegi, dig daje ak rédaction bi ca kanam lay doon. Sinon information yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.sn.